Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Moom njiital Pastef di Ousmane Sonko départ na démb fële ca Ziguinchor ngir jëm fii ci Ndakaaru. Waaye daal lu yéeme yéeme moo ci am moom ci moom mii di Ousmane Sonko, njiital Pastef, ndax gannaaw ban doon dem ñoom ba fee ca Goudomp boobee dajeek li nga xamante ni moo di waxtu julli daal di jot, mu di waxtu tisbaar, moom Ousmane Sonko ca la wàcc ci li nga xamante ni moo di ci ab convoi, daal di dox ci ay tànki neen yoo xamante ne summi ay dàllam, dox ci naaju tàng jër wi ngir dem amal li nga xam ne moo di julli ko tisbaaram wala julli jumaam, ndax booba jumaa ji mi ngi doon nodd ngir julli. Foofee fa la toog ngir jullee fa li nga xam ne moo di juma, wacc dàll ya ca fi nga xam ne moo di ca oto ba, indiwaat yeneen i kàddu ñu bëree bëri di ko ci rafetlu, ci naan kat li nga xam ne moo di diine mooy la jëkk ci lépp loo xam ne nit ki ma ngi koy def. Moom Ousmane Sonko ñoom ca lañ gis ni kat loolee ñoom nag li moom la appliqué, mu di li nga xam ne moom la ko Yàlla digal, mu di ak diine joo man di bo jokko bu waxtu julli ca ñoom jotee war nga wàcc ngir julli ji. Noonee la ko amalee démb ca fële ca juma jee nga xam te ne ma nga fële ca Goudomp. Moom Ousmane Sonko jógee foofa nag war a dem fële ca Kolda. Gannaaw ba ca Kolda nag foofee fal defe escale ngir bu suba bu xëyee tey jii ci kanam tuuti mu war a départ ngir wéyale jaar Tamba wala mu.